Dikkati naa sikundik sikundik gi coppatante gi mi ngi mel ni tulleeg man la ci réew mi. L'Enquête quotidien naan kon l'heure des grandes manœuvres mi ngi ci réew mi. Ku nekk ngi deeyoog sa moroom, ku nekk ngi wax ak sa moroom, waaye ku nekk ngi bëgg a riigante mbagg ak sa moroom. Yéen kaay bi naan maan parti politique yi ci réew mi, ku ne ngi soob sa bopp na ak sa parti ci alliance boo xam ni maar day taali, coalition yoo xam ni xalaat moo koy samp, lépp di feem stratégie yoo xam ne am ndam moom moo ko tax a jug. Opposition bi, ay anciens alliés yu pouvoir yi booloo nag tey jii, maanaam ña noonoo woon démb sax tey booloo nañu, lépp nag ngir am ay chance ami député. Yéene kaay bi naan maan APR, UCS, PDS def nañ ab bloc libéral. Vox Populi naan kon ma ñëw, L'Enquête ne ko ma yiggali biir parti ci boppam, ma ni la ma ngay tàmbalee tas ndax booloo yi. Yéene kaay bi na table ko si kundig yi ak Ousmane Sonko, Anta Babacar Ngom, Papa Djibril Fall, Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, Khalifa Ababacar Sall, président Macky Sall, président Abdoulaye Wade, ba ci sax Amadou Ba. Tribune yéene kaay naan kon déet, fii ku nekk ngay àndal di moom Guirassy moom ma ngay jàppale Pastef, Mame Boye Diao moom it di jàppale Pastef. Yéene kaayub des média bi naan kon Ousmane Sonko nag am nga sa transhumant bu njëkk, transhumant boo xam ne nag laaj ba mooy mën na laa taxal, mais lan la lay indil? Ndax Mame Boye Diao kat élection yii ñu génn, bureau de vote am sax dafa ñàkk. Transhumance boo xam ni ma ngi koy def waxtu wani wax waxub reddition des comptes, coow la mooy ndax moom Mame Boye tudduñu ko ca, mbaa dawul làqu ji wutub wallu, mbaa bëggul nag dem làqu ca ginnaaw Ousmane Sonko ngir bu waxtu woolu ko jotee, ndax nag ñi ngi lam-laamee ak wooteem, ndax duñ ko woo moom Mame Boye Diao moomee. Loolooy laaj ba. Laaj ba mooy nag ndax Pastef dina nangu niin ci lekku Mame Boye Diao gii te du ca lekk, ndax nag tus la ko Mame Boye Diao mënta indil su dul yàq deruk Pastef ci transhumance yoo xam ne boobaak léegi ña ngi ca sëgg dëgër ca ne duñu ko nangu ci réew mi. Tribune naan déet, Birahim Seck kay ay waxam leer na, nee na moom président Diomaye ña ngay artu jëmale ci yow. Yoonu reddition des comptes gii ñu jël baaxul, ndax nag par parloo daf ca commencé am, te bu ca amee ma ne la reddition des comptes gi du jaar yoon, ndax nag kumba am ndey ak amul ndey mooy am ci réew mi, laq doom dóor doom am ci réew mi, ñu woolu ñii bàyyi ñi ca des ndax dañoo fekki bàyyi. Justice nag soxla temps boo xam ne dina mën a tax ñu def seen liggéey na mu waree, surtout nag ci lu soxal wàllu criminalité économique ak financière. Yéen kaay bi naan kon loo ci manti dégg, moom Mame Boye Diao daw na làqu ca ginnaaw Ousmane Sonko fa yàllaaxu. Le Quotidien naan kon moom Ousmane Sonko it mel ni kuy piis Aly Ngouille Ndiaye. Tribune naan kon Sabali Biagi, maire bu Saraya, dem na fekk ji Bougane Gueye Dany, yokk cere dolli ñeex ca Gëm sa bopp les jàmbaar. Saraya topp ca ginnaaw meeram ngir nag luy joyanti seenu communauté. Gëm sa bopp ne ko welcome, ndax waat nañu ne assemblée goo xam ne du am par lool la ñu bëgg bés bu ñu amee majorité. Coalition ba nag ne kàddu ya nga xam ne ña ngi koy wax laataa élection yi, waaye waaye nañ ko sàmm, ndax gor ca kàddu ya, gor dëgg ca wax ja. Bis bi le jour naan kon front yaa ngi taxaw, booloo yi mel ni tulleeg màlle ci réew mi. Abdoul Mbaye, Thierno Alassane Sall ñoo boole doole doon Sénégal kese. Aly Ngouille Ndiaye diggante Amadou Ba, Khalifa Ababacar Sall ak Pastef di ko wër. Mame Boye Diao nag mujjee ci loxol Ousmane Sonko. Vox Populi naan kon opposant yi day ña ngay boole seen doole fi mu ne nara taxawal nag intercoalition boo xam ni mar day taali. Takku wàllu diggante APR, PDS, réew mi ak ñeneen ñoo boole. Ca wet ga am na jàmm ak njariñ. Nouvelle responsabilité la bu Amadou Ba, parti socialiste ak ñañu àndal, waaye tam sàmm sunu kàddu muy taxawu, gëm sa bopp, PUR ak PRP, ñoom ñëpp boo moytuwul nag ñooy booloo doon ab intercoalition boo xam ni mar day taali. La amoon législative 2022 yi mooy xeeñ ci réew mi. Démb ci guddi rek waxtaan nañu intercoalition boo xam ne daanaka parti ci opposition yi ci réew mi yëpp ñooy ànd ci 46 département yi nekk ci réew mi. Le Quotidien naan kon laataa ñoo yegg foofu, atel moom tàmbali na kombaam ci législative yi. Ab recours la yóbbu ca Cour suprême, yóbbu ko ci Conseil constitutionnel, yóbbu ko it ci CEDEAO ngir nag 17 ci weer wii ñu dàq élection yi. Dakar Times naan kon opposition bi nee na 17 yoon la ñu violé loi bi. Las yéen kaay naan kon atel saisir na justice bu CEDEAO. Sud Quotidien naan kon opposition bi fi mu ne xeex bi ci wàllu justice lañ ko teg ngir nag ñu tàbbal géej processus électoral bi. 100 ci parti politique ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir élection yi ñu dàq ko. Décret ga nga xam ne nguur gi jël na ko woo corps électoral bi ak ba ñu jël ngir répartir siège yu député yi ak lépp loo xam ne tënku na ci la élection laa la wax. Atel nee na ëttu attekaay bu CEDEAO, Cour constitutionnel ak Conseil constitutionnel tàbbal leen ko géej mooy dëgg. Critique yéen kaay naan kon waxtu woowu day Alioune Tine ma nga naan élection yi day bu amee ci réew mi ban tëgg ko, bulletin unique moom la ñu war a def ndax bulletin yi bari na ba maar day taali. L'Indépendant naan kon ndax élection dina am, ndax atel moom kalaame ji na dem na ba CEDEAO daal di boole nguuru Sénégal ngir ñu dàq élection yi. Bés bi le jour naan kon coow la moom moo di koppar ak campagne yi fan la nar a jógee diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye nga xam ne fonds politique yi la nit ñi di xool dees na ko laalam déet. Waa Pastef di tontu naan Leen ñun suñuy cotisation la nu yaakaar te ñu ngi waajalati ay cagnotte APR nag 6 million comité électoral bu ne war a guqi koo ci ñoom. Waaye idée Karim Meïssa Wade ña nga cay dugal Amadou Ba nag ak alal ja, ndax dina ko tax a am député. Khalifa Ababacar Sall ak ñamu àndal ak tik loxol Anta Babacar Ngom. L'info naan kon Maguette Sène mi beru daaram ak mouvement Àndu Nawle, ay militant am ci boppam collecté nañ lu toll ci 16 million, lépp nag ngir fayal ko caution bi ngir mu bokk ci l'élection. Gannaaw taxawalug mouvement bi La Marche des Territoires Ànd Nawle te Maguette Sène maire bu Malicounda ànd caag yeneen i élu yoo xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal. Talaata ji moom Maguette Sène ca Mbaling, militant mi dajaleel nañ ko loo xam ne ci caution dong lay daal di tënku. L'Observateur naan kon waxtu woowu moom nguuru Sénégal yàqu-yàqu yi nga xam ne am na ci réew mi la fas yéene joyanti. État des lieux la ñuy njëkk def lu toll ci 161 ci ay milliards. At wu Yàlla sàkk nag ñu ñàkk ko ci fraude ak évasion fiscale. Ñii ñàkk nag di gën a yokku ci réew mi at wu Yàlla sàkk, toll ci 200,000 ci doomu aadama. Direct News naan kon moo taxit feem gaa ngi projet bu président Diomaye dévoilé nañ ko 2025 jàpp 2029 nees la ñu war a joyantee modèle économique bu réewum Sénégal mu dëgër këcc, mu toll ci 10 milliards ak 8 yu teg diggante nguurug Sénégal ak partenariat public privé bi am war a doxal nag koom gi. Ñu war a yóbbu na croissance bi diggante 6,5 jàpp 9,7, maanaam modèle bu développement bu réewum Sénégal la ñu fas yéene joyantiwaat. Waxtu woowu La Soleil yéene kaay naan kon datuk démb day deesu ko mës a fàtte, di kàddu yu président Diomaye yëkki ni ki démb ca mbootaayu xeet ya. L'info naan kon daanaka dugg na ci taarix wàlluk jàmm, développement, Sahel, Palestine, inégalité yi. Moom président Diomaye day ràngoona mbubbug avocat bu Afrique, naan àdduna wërngal këpp na xoolaat boppam, valeur yi nga xam ne am nan ko waat ne dañu koy défendre, ñi ngi koy sax-saaxee wala it yenn yi mënuñoo gëmm suñuy bët ci la am Sahel, mënuñoo wax na kaaraangee Afrique te boolewuñu ko bu àdduna wërngal këpp. Kon na conseil bu mbootaayu xeet yi def la ko war ci Afrique. Président Bassa nga naan maa ngi naqaru la am Palestine, di naqarlu yi nañuy def ba gouvernance mondiale di am. Loolee nag tax ba ay inégalité di am ci àdduna wërngal këpp. Faaw ñu nag joyanti institution mondiale yi, ku ci nekk gis boppam ci àdduna na muy doxee, waaye tam fexe ba doole yi tolloo. Kenn warta jël dooleem rii ko keneen ka ba naan kon na may doxalee di samay valeur. Loolee nga war a doxalee moo war a nekk say valeur. Ana indépendance ak moom sa bopp. Birahim Seck ci Tribune yéen kaay naan kon président fexeel ba bul nguufaan ci kenn, na ñëpp tolloo ci reddition des comptes yi. Les Échos naan man domicile bu Lat Diop day saax-saaxee nañ ko xool ko, daañu ko defeere niki tey jii moom Lat Diop. Ay avocat am nag ne détention arbitraire la. Les Échos naan man desal ci man ma xamal la nag douanier yi nga xam ne fi mu ne nag am nañu jafe-jafe ak Xaadim Ba bu Locafrique ba teg ko loxo. Lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.